Naa lu ëpp 11 bakkan day daal dinay rot ca Tiwaawoon. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne dëgg-dëgg ca lakk gi nga xam ne daal dinay am ca l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh ca Tiwaawoon, 17 bakkan moo ca mujj rot. Yéen kaay bi dama Amath Soumaré moo ko xam ne expert la ci wàllu management stratégique global, xam leen na ni mbir yi dëgg-dëgg ëpp na 11 bakkan, 17 liir ñoo mujj faatu. Yéen kaay bi dee média bi ne ma liir yi daal dinañ leen di boole nag denc ci sëgu bax yeeya, waaye tam am na ñoo xam ne jàpp nañ leen ci mbir mi. Laas yéen kaay ne ma benn sage-femme lañ ca daal di teg loxo ak kenn koo xam ni ab aide infirmière la. L'Observateur ne ma tey laa lay xamal nag lan moo waral ñaar ñoo ñu teg leen loxo, waaye tam ñeneen ñaar Division des investigations criminelles fas leen yéene tegaat loxo ñoom it. Ñaar ñu njëkk ñu moom dañ leen jàpp ndax nee ñu dañoo bàyyi bébé yi ak seen cëggal guy dem seen yoon ci waxtu woo xam ne dañoo tëji buntu, waroon faa teew ngir surveiller bébé yi. Yéene kaay bi ne ma boo moytul nit ñeneen ñaar ci médecin daañu leen convoqué te daañu leen jàpp. L'Observateur ne ma ay tiktokeur daal dinañ leen di jàpp ak ñoo xam ne influenceur lañ leen duppee, laaj leen daal di leen di bàyyi. Laaj ba nag tënkuwul ci lenn lu dul lan moo waral ñu xam le ni lim nga ëpp na 11 bakkan, waaye tam joxe ay information yoo xam ne àndut ak yoon. Tribune yéene kaay na ma 17 bakkan moo rot, ëpp na 11. Amath Soumaré moo ko wax. Réew mi yéene kaay daal di koy dëggal. Tribune mel ni ku naan man Sénégal dee suñu gaaw a tàqalikoog jafe-jafe de. Xoolal ma rek la am ca Taïba Niassène, nawet gi tàmbaleegul ab taalibe ñàkk na ca bakkanam. Bari na ci kër yoo xam ne saa si tembe ñu ngi ci biir ndox bi. Laas yéene kaay daal di may xamal ne nawet gi kay daar daar daal dinay faat ñaari nit ca Casamance, benn xale daal di faat ci bassin ca Missirah. 500 kër saa si tembe daal dinañuy fees dell ki ndox ca Taïba. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne boobu président Macky Sall day ma ngay xamal askanam ne leen pareegu ma. Yéene kaay bi ne ma moom Macky Sall xamle na ni dafa bëgg nag ñetteel bi mandat. Abdourahmane Diouf ci Réew mi Quotidien ne Macky Sall day daanaka dafa mel ni kaw la bëggal réew mi. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne violence gi ni mu mel ci réewum Sénégal ñi ngi yéeg ndànk-ndànk ci Sénégal goo xam ne soo moytuwul fitna dina fi juddu. Tribune yéene kaay ne ma booba njiit la nee na moom ñetteel bi mandat bi nii bañ la bëgg. Las yéene kaay jox kàddu professeur Ismaïla Madior Fall, mu xam le ne nag président Macky Sall moom mooy xool ndax bëgg na ñetteel bi mandat am déet, su ko ko xelam mayee mën na koo def. Tribune yéene kaay xamal Macky Sall ñaari baat, xamal kon nag dëgg-dëgg yàgg nañoo wax ne buur du mbokk, waaye dafa mel ni yaa ngi koy bëgg dëggal. Xamal président Macky Sall ne ko barki démb boo Njaay Abdoulaye Wade la ko fi dal da nga koo fàtte, jaxaan na ma gi ko sénégalais yi dundaloo ndax troisième mandat da nga koo fàtte. Yaayay wax nag ca presse nga xam ne ñoo nekk bitim réew, ndax fii ci réewum Sénégal nag leeral waxub troisième mandat ci càttum réew mi lu war la. Pape Moussa Traoré ci yéen kaay des médias xamal président Macky Sall ne ko même yonent yi ci boppam daal dina ñuy jeexal, waxu malaak nag ab njiitum réew. En tout cas Macky moom xamle na ni jeexalagul te pareegul. Tribune yéen kaay ne ma moo taxit Conseil constitutionnel daal ña ngay def la leen neex ci réew mi te kenn sañ ta wax. Yéen kaay des médias bi ne ma ay dogal yoo xam ne jël nañ ko 21 fan ci weeru mai daal di koy xamle nag 24 furo dëgg-dëgg moom la Conseil constitutionnel nekkee ci réew mi. Réew mi ko di jeene Abdourahmane Diouf da jàpp na ni cëggal guy ga Macky Sall ca ne lu njiit njaag ci jëfinuk réew mi ak segg gi président Macky Sall la. Moom Abdourahmane Diouf ci yéenekaay bi ne Macky Sall demul ay élection, sélection la dem, mooy xool nag ñan la bëgg àndal ci élection ak ñu bëgg ta àndal, te loolee mën na nërmeel réew mi. Attention, Macky Sall bu foogee nag jamono jii li mu nekkee dañ ko cee bàyyi day mi ngi bëgg taal réew mi. Bés bu quotidien ne Macky Sall day àdduna ak Jeune Afrique. Macky Sall yi dem na ci Serigne Mountakha, moo tax it bés bi Le Quotidien xamal ma ni coowal troisième mandat day ma ngay jubati, ndax Macky si boppam xamle na ni la muy liggéey ci réew mi soriantoo na ak pare. Ismaïla Madior Fall ne déggu leen ma de, moom Macky Sall dong mooy tànn ndax candidat lay doon am déet. Booba Le Quotidien xamal ma ni Sall ngaari lam tooro day moom Macky Sall ma ngay neexal fonctionnaire yi jamono ji nag ma ngi ca police, yokkal na leen seen salaire ba maar day taal yi ña nga xam ne nag ñooy garde pénitentiaire yi di yuuxu. L'Enquête Quotidien ne ma Macky Sall ana lu mu digoon jàngalekat yi ba nii déggoo amul diggante jàngalekat yi ak nguuru Sénégal. Tey jii nii war nañu daje waat daal di waxtaanaat ci mbir mi. Terewul ñoom jàngalekat yi, Tribune yéene kaay ne ma daal dinañuy fas yéene daal soobu ci 7 fan yoo xam ni xëccoo lay doon ak nguuru Sénégal. Mouvement national bu enseignant républicain yi di ko naqarlu. Maïmouna Sissoko Khouma ci Tribune yéene kaay xam le ni dëgg-dëgg naqar gi nga xam ne ñi ngi koy teg xale yi jàng ak seeni waajur warul, ndax nag lan leen digoon gaayaa nga ca am na loo xam ne dañ koo fàttee def, waaye waxtaan wi wu juwee daañu ko ca yokk. Jarul gréew, yokk salaire bi am na te jàngalekat yi ci boppam xam nañ ni am na. Ñenn ñi nag lan leen yokkal la ñu xeeb, waaye coow li mooy waxtaan a koy saafara. La war jamono ji ci réew mi, Maïmouna Sissoko Khouma ne mooy jàngalekat yi ak nguur gi daal di joxante loxo ngir ñu mën a liggéey Sénégal, ndax coow li mooy xale yi bu nu jàngul ëllëgu Sénégal dana lëndëm lool. Booba leeruk Sëriñ Muntaxa day gaa yaa ngi koy yëgee fu ne. Vox Populi daal di may xamal ne moo tax it Macky yu fay daal dina fay lalal basang président Macky Sall, xamal ko ni ko sëriñ bi moo ko yor, wax ko loo bëgg te lu mu wax loolu la ñuy def. Xamal ko ne nag Macky Sall liggéeyal nga Sëriñ Touba te ñun taalibe yi nag duñu sëkk jëf. Bés bi yéene kaay ne moo tax it Macky yu fay nee na ku ñu faale ñu faale la, te ku ñu faale it.
It ñu fal la. Libération yéen kaay xamal ma ne coowal Sweet Beauté li day jeexagul. Dossier ba daal dina yeewuwaat. Parquet ba xamle na ni Seydina Omar Touré duñu ko woolu ndax dañ koo dàqee ci gendarmerie. Beneen ba mooy doyen des juges déglu na ñett ciy masseuse, waaye ñett yépp dañoo dëggal ay kàddu Ndeye Khady Ndiaye, xamle ni nag ñaawteef yooyee ñuy wax amul woon ca Sweet Beauté. Las yéen kaay ne ma bul daaneel te xamle woon ni Sadio Mané day la mu xamle mooy day bàyyi Liverpool. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye.
Macky Sall dee ngay fàqat ndengeñ yëkkati ba biir weex l'opposition bi mu daal di teg ci suuf. Tribune yéen a kaay daal di may xamal ne Macky Sall daf caa boole nag tànk l'opposition bi ci boppam mu daal di gor tegee fee moo boo amulee tànk nooy dawee. Yéen a kaay bi dama Macky Sall nag lii la nar ci l'opposition bi. Libération yéen a kaay xamal ma ne Macky Sall kay la mu def du lenn lu dul daal di jël liste titulaire bu Yewwi Askan Wi daal di teg fee, ne ko yow élection législative yi doo ci bokk. Jël nag suppléant bu Benno Bokk Yaakaar ne ko tegg fee, ne ko yow mii élection yi doo ci bokk. Mu jëm nag ci scrutin proportionnel bi. Libération xamal ma ne Antoine Félix Diome publié na ab arrêté. Tribune yéene kaay ne ma Macky Sall kay loo ci mënti déggit moom moo bëgg nag dogot dogotee l'opposition bi, daal di invalider nag ay liste yoo xam ne daal dinañuy bokk ci boobule l'opposition. Yéene kaay bi ne ma wiiri wiiri jaari ndaari de, Yeewi ak Gëm Sa Bopp bokkuñu ci yile élection, donte nag am na ci liste Yeewi yenn yoo xam ne nee ñu mën naa jàll. Yéene kaay bi dee média bi ne ma code électoral bi ci boppam la ñu violé, daal di koy caxat-caxatee ba maar day taali, ndax lii nag ci taarixu élection ci réewum Sénégal ñoo ngi ko fiy doog a gis. Élection yoo xam ne dañ naan laan yow say titulaire duñu bokk waaye proportionnel yi dinañ bokk, proportionnel yi duñu bokk waaye titulaire yi dinañ bokk, bàyyi département yi nag ñuy jaabaa jolle. Yéen kaay des média bi ne ma loo ci mënti dégg jàppal ni Yeewi moom du bokk daanaka ndax seen majoritaire bokkul, Gëm Sa Bopp yi du bokk aawut moom téye nañ ko ca ndorteel ga. Yéen kaay bi ne ma loo ci mënti dégg Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany même combat, xeex rek, àndandoo boole seenug doole xeex président Macky Sall mi. Lu ko mooy nag ñu bokk daay gi nga xam ni moo leen di lakkandoo, waaye ñaari nit bu ñu bokkee jubluwaay bokk koo xam ne nag moom la ñu jàpp ni moom la ñu war a xeexandoo, tàqale leen nag day wàññi doole gi. L'info yéene kaay ne dëgg ji mooy Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko day bu ñu àndul politiquement daañu suuxandoo, donte nag l'info ne ma seenu jaamaarloo bari na de, seenu xeexoo it bari na, waaye saa si tembe ma ni la teg arme yi dafa jot daal di boole seenu doole nag ngir xeex président Macky Sall. Suñu ko deful ñoom ñaar ñii ku ci nekk ci wàllu politique daa nga faatu fa yàllaaxu. L'info ne ma su nekkee ni nag suuxal président Macky Sall dong mooy seen yitte ñoom ñaar, fexe ba du am ñetteel bi mandat mooy seen yitte ñoom ñaar, faaw nag ñu jéem a fàtte seenug jaar-jaar daal di soobu nag tey ci xeex président Macky Sall. Xeex bi nag day ànd ci boole seenug doole, ndax ku ci nekk ci ñoom ñaar am nga foo mën a jàppalee sa morom. Kon booloo dal ci kaw Macky Sall mooy dëgg. Yéene kaay bi dee média bee ko xamle de, xamle ni boole nag seenug doole ji fas yéene dal ci kaw président Macky Sall bi nga xam ne diviser opposition bi moo ko tax a jug, caxat-caxatee opposition bi moo ko tax a jug, néewal doole opposition bi moo ko tax a jug. Buñ ko nangoo nag ci jafe-jafe dong la ñuy dëkk. Lan war a bañ dëgg-dëgg kay mooy Macky Sall féewale leen, wala it Macky Sall andi ay jiixi jaax ci seenu biir. Booloo dafa jot nag, bu jotul woon it daar daar nii booloo ngi doog a jot ci opposition bi, ndax nag loo ci mënti dégg yéene faagaagal opposition bi daf fee feeñ. Tribune yéene kaay ne ma direction générale des élections dañoo manqué courage dëgg-dëgg ngir daal di fiy jële liste bennoo bi. Moo ne day liste bennoo bi luñ ci waxul amul. Liste bennoo boobee gaa yi nee ñu respecté wuñu parité bi. Liste Benno Bokk Yaakaar boobee gaa yi nee ñu respecté wuñu parrainage bi. Moo ne day seen liste bi dañu ne leen baax na dem leen. Yewwi Askan Wi nga xam ne daanaka dañ koo bëgg noggatu, ñu ne ko yow baaxoo doo dem. Barthélémy Dias nag moom di jaabaa jolle ci Ndakaaru. Loo ci mënti dégg yéene kaay bi dee média bi ne ma violé nañ loi bi de. Code électoral bi ci boppam la ñu daal di caxat-caxatee ba maar day taali. Réew mi ko di jee mel ni ku naan maan taarixu élection ci réew mi day lii mu ngi fi doog a am. Yewwi Askan Wi dana bokk ci élection yi waaye du ami titulaire. Benno Bokk Yaakaar dina bokk ci élection yi waaye du am suppléant. Sud Quotidien daal di may xamal ne boobule élection day loo ci mënti jàppit mooy juróom-ñett ci ay liste daal lañ ci jàpp ne ñooy bokk ci les élections. Ousmane Sonko moom du bokk ci les élections. Yéene kaay bi daal di may xamal ne loolee nag Ndiaga Sylla expert électoral ma ngi koy daal di naqarlu. Jàpp na ne arrêté bu ministère de l'intérieur bii fa mu waroon yam da koo daal di jéggi jalgati ba maar day taali caxat-caxatee suñu càttug réew daal lañ fi def. L'Observateur ne ma Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar fa ñu tàmbalee woon fa la ñu delluwaat saa si tembe. Arrêté bu ministre bi nag dafa xamle ni ñoom ñaar ñii am na ci seenu liste yoo xam ne duñu bokk. Yewwi Askan Wi nag jàppe loolee ab provocation.
Jàpp ni nag daañu ko xeexee na mu waree. Las yéene kaay ne ma seen liste bi nga xam ne invalidé nañ ko, Yewwi Askan Wi kay ñi nga xam le ni manifeste gi kay daañu ko door daar daar ci aljuma ji ba lu ñu am jël. Le Quotidien ne ma Yewwi Askan Wi ci boppam la ñu wax leer na, nee ñu 200,000 ci doomu aadama la ñu fas yéene ñu ñëw Ndakaaru gii ngir jàmmaarloo ak président Macky Sall. Bés bi Le Jour xamal ma ne lii de lu kenn waajul woon, lu kenn xaarul woon, lu kenn foogul woon ci élection législative yi mi ngi nii. Élection yoo xam ne it liste Benno Bokk Yaakaar suppléant du am, waaye liste titulaire Yewwi Askan Wi it du am. Yéene kaay bi ne ma Conseil constitutionnel day moo fi sës, mooy dernier recours bi nag ngir daal di xool ndax gaa yi daañu mën a bokk ci la élection. Juróom-ñetti liste ñoo ci nar a bokk, boo moytuwul 47 ñoo bokkoon 2017. Ndiaga Sylla daal di xamle ni lay dëgg mooy ministre bi amul benn sañ-sañ ngir di dàq wala di nangu kuy bokk ci élection yi am déet. Le Témoin yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall de moom nangul na leen xeex bi fii ci Ndakaaru, bàyyi na liste départementale ba mu jàll de. Ndakaaru nag xeex bi war a am diggante opposition ak nguur gi ci biir socialiste yi, ndax nag gaayu parti socialiste ya woon geddoon ñoo delluwaat di xeex ak gaayu parti socialiste ya geddoon ba tey. Kàngamu Benno Bokk Yaakaar yi, yéene kaay bi daal di may xamal ne dañ leen investir ci liste départementale bi, génnee leen nag ci liste nationale bi. Yéene kaay bi daal di may xamal ne daanaka liste nationale bi day bariwul ay kàngam. Gaa yi nag Macky Sall dafa mel ni daf leen jor ci biir département yi ne leen dem leen liggéeyi. Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca Podor, Aly Ngouille Ndiaye Linguère, Néné Fatoumata Tall ca Guédiawaye, Awa Niang Pikine, Aminata Assome Diatta Kër Massar, Abdoulaye Seydou Sow ca Kaffrine, Mansour Faye ca Saint-Louis, Augustin Tine ca Thiès. Fii ci Ndakaaru nag moom Macky Sall nag daal di mel ni ku jox gëdd ndaw yi. Mame Gueye Diop bokk na ci liste nationale Benno Bokk Yaakaar yi. Maître Abdoulaye Wade, Le Témoin yéene kaay ba tey xamal ma ne moo nar a jiite nag liste bu Wàllu wi, Pape Diop jiite bu Bokk Gis-Gis. Mbaa lii nag du andi jiixi jaaxa ci réew mi? Las yéene kaay ne ma réew mi kay nan xaar ba aljuma, ndax gaa yi nee ñu aljuma daañu manifester ngir wan président Macky Sall mii ni dogalam bi ànduñu ci, te bu dee day làmbaatu nag daj na, ndax Yewwi Askan Wi moom ci ñi ci naa day bokk ci élection yi, waaye Benno Bokk Yaakaar ci boppam moo mënta bokk ci les élection. Vox Populi daal di may xamal ne boobu Macky Sall day ma nga ca waxu ñetteel bi mandat. Moom xamal gaa yi nag ne gannaaw législative yi moom président Macky Sall dina andi ab tontu ci ñetteel bi mandat, daf koy defam déet. Xool nag nees demee ba 2024. Premier ministre Macky Sall xamal leen ni parti bi nga xam ne moo am ndam ci législative yi, Macky Sall nay foofu day le premier ministre bi di jógee. L'Enquête quotidien xeex bi syndicat jàngalekat yi amaloon na nguur gi day jur na jàmm, ndax nag la ñu tegaloon nguur gi yépp nguur gi daal dina koy nangu. Laas xamal ma ne terewul président Macky Sall day mang ca paj ma, fas ci yéene nag andiwaat akub coppite. Libération ne ma coow la amoon ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh day, l'enquête bi xamle na ni lépp nag court circuit moo ko daal di andi. Ñaar ci infirmière ba tey yéene kaay bi ne ma ñi ngi ñu teg loxo de. Las yéene kaay xamal ma ne Tahirou Sarr moom beneen coow bu 7 milliards topp na ko. Fonds bi daal dinay génnee 100 million ngir jébbal ko soxna yi nga xam ne dañuy bay ceeb te Ziguinchor. Vox Populi ne ma commission bi daal dinay xamle it ne tabaski bi 10 fan ci weeru suliet la. Tribune daal di may xamal ni it 890 millions yi nga xam ne sàccoon nañ ko kër Farba Ngom, ka ko defoon jàpp nañ ko. Daaneel ak L'Observateur, mu daal di may xamal ne dëgg-dëgg nag jafe-jafe yaa ngi ci biir kër yi, kër yoo xam ni borom kër yi ña nga jox bopp seen soxna yi, fun leen jaar loo fa la ñuy jaar, te la ca ëpp nag du jur jàmm. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi. Dikkati naa ndax élection législative yi day dina am ca waxtu wa nga xam ni moom la ko président Macky Sall taboon. Laas yéene kaay ne en tout cas recours yi moom mi ngi mel ni tulleeg maale. Yéene kaay bi daal di may xamal ne yile élection 31 fan ci weeru sulet dañ ko jàpp, waaye recours yi nga xam ne boo moytul mën na gàntal yile élection day mel ni tulleeg maale. Tribune yéene kaay daal di may xamal ne coow li nag moom mooy liste yi nga xam ne ñoom ñoo daal di sóobu bokk ci l'élection, benn baaxu ci. Yéene kaay bi des média bi ne ma Sénat ko wax de. Sénat xam le ni ñoom ñëpp délai bi ñu leen joxoon ngir ñu mën a déposer seeni këyit ak seeni tur bokk ci les élections, délai ba dafa daal di weesu. Kon kay yaa xayti ñi nga xam ne ñoom la ñu ne seen liste valable na, liste yooyee sax mënta valable ndax délai yi ci boppam respecté wuñ ko. Yéeni kaayub des média bi ne ma moo taxit liste yëpp laa wax yëpp gaa yi nag ci pegg gi irrecevabilité lañ ci war a def. Yéeni kaay bi ne ma en tout cas Gëm Sa Bopp moom mi ngi ci xeex boobu, daal dinay tàmbali nag jàmmaarloo ak Direction générale des élections, daal di weñ loxoom nag xamal ko ni benn mooy na ngay seggee nit ñi di leen xool fa ñuy jaar ak fan dul jaar, war na ñoo bokk waru ñoo bokk, ndax gaa yi nag ñu mën a andi cool cool lan ngir tebbi leen ci la élection moo dul yoon. Gëm Sa Bopp xamal Direction générale des élections ne ko lépp loo xam ne def nga ko ci tëgginu ko élection yi jaarul yoon, élection yi ci boppam gaa yi niñ ko taxawalee jaarul yoon, ndax nag benn seggukaay bee jaarul yoon muy parrainage ba. Ñu ne déeta waaye Sénat ne gaa yi respecté wuñ benn délai. Fi mu ne Tribune yéene kaay ne ma kuy jaaxle Conseil constitutionnel ngay jàppale, ñoo gën a jaaxle ci réewum Sénégal. Aar Sénégal moom xamle nan leen nee ñu nag Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ñaari liste yooyee mënuñoo bokk ci les élections législatives.
Ndax ñoom ñaar ñëpp nag ku ne sa xaajug liste dañ ne ko doo bokk. Loolee nag dafa war a gàntal seen liste yëpp ci les élections. Tribune yéene kaay na ma Benno Bokk Yaakaar def na recours, Yewwi Askan Wi def na recours, Gëm Sa Bopp def na recours, Wallu def na recours, Defar Sa Gox def na recours, Aar Sénégal ñoom tamit déposé nañu ay recours ci Conseil constitutionnel. Tribune ne ma recours dafa bari te wuute de, waaye gars yi ku nekk sa bos. Gëm Sa Bopp moom ñaar ci recours la daal di def, xam le ni Benno Bokk Yaakaar warta bokk ci les élections. Beneen bi moom moo di liste yëpp nag tardé gi ñu tardé déposé dafa war a tax gars yi ne leen mënu leen bokk ci les élections. Las ne ma Benno Bokk Yaakaar dafa sàkku ci Conseil constitutionnel ñu daal di bàyyi seen liste ba ñu gàntaloon mu daal di bokk, waaye tam liste Yewwi Askan Wi wu Ndakaaru bi nga xam ne respecté wul parité, Benno Bokk Yaakaar nee ñu moom it warta bokk ci les élections. Yewwi Askan Wi daal di attaqué nag liste nationale titulaire bu Benno Bokk Yaakaar ne moom it warta bokk ci les élections, daal di sàkku nag ñu daal di dugalaat liste nationale am bi nga xam ne gars yi dañu ne moom it du bokk ci les élections. Wallu Sénégal daal di sàkku ñu daal di annuler liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar. Aar Sénégal it sàkku Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi duñu bokk ci les élections. Ku nekk sa recours. Moo tax Tribune yéen kaay ne ma kuy jommi saa si tembe ci réew mi day Conseil constitutionnel ngay jàppale. Réew mi quotidien daal di may xamal ne moom kay la wolof ne boo tëbee dal cib xal di na la beneen tëb. Conseil constitutionnel ñoo tàqalikooku coow saa si tembe. Njëga si la daal di xam le ni Direction générale des élections de moom dañoo juum ci liste yii nga xam ni nee ñu war a ñoo bokk, juum nañ ci ba daal di tàbbi géej. Jamono ji nag Conseil constitutionnel moo war a nag soppi yi lay dogal, daal di waxaat nag droit, daal di andiwaat dëgg ci ëttu politique gu réew mi. Jibril ñi ngi expert électoral ci yéenekaay bi ne dëgg-dëgg bu ñu toppee loi nag daal di koy xool, segg ko, seggaat ko bu baax a baax, ñoom Conseil constitutionnel mën nañ nag sàkku ci Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ñu andi coppite ci erreur yi nga xam ne def nañ ko, mën leen bàyyi nag ñu daal di bokk ci les élections. Sud Quotidien daal di may xamal ne loo ci mënti dégg it kàddu gu mujj ga man ca loxol Conseil constitutionnel de, moom daal moo mën a dëggal yi les recours, ndax gaa yi nag ku ci nekk dafa mel ni ma ngay tañ ci moroomam. Vox Populi daal di may xamal ne gaa yi kay dafa mel ni géerug recours nag moo am ca Conseil constitutionnel. Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ku ci nekk ci ñoom ñett ci recours nga daal di def. Gëm Sa Bopp daal di def ñaar, Wallu yi daal di leen di feelu. Déthié Fall daal di may xamal ne lii ñu leen di wax nag moom moo di ñu bàyyi théâtre gi ñu nekkee. Liste Yewwi Askan Wi kenn mënu koo tere bokk ci les élections. Maître Sey ne lépp loo xam ne nag mën nañ koo ànd ci solution ci mbir mi, la ca am te leer mooy Yewwi Askan Wi ci boppam mënta bokk ci les élections buñ sukkandikoo ci article L0 bu 185. Wallu daal ni coow li mooy de lii ñu bëgg def ci réewum Sénégal ci élection yi day mën na ko dugal ci guuta goo xam ni maar day taali. Waa Aar ñoom ne lu mënti am, Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar moom duñu bokk. Le Quotidien ne boobu Macky Sall day ma ngay gor ca tànku allié ya. Yéen kaay bi daal di may xamal ni Parti socialiste, AFP ak réew mi kenn boolewu leen ci yile élection. Moo taxit yéen kaay bi mag may xamal ne moom président Macky Sall nag na mu ne woon lay nalee opposition bi noonee la nalee ay alliés ba maar day taali. L'exclusive yéen kaay ne ma daal di koy nalaale nag ay kàngamam yi nga xam ne ñoom la àndaloon moom Macky Sall démb ca politique ba tey door a ñëw, waaye nag la ca ëpp ci ñoom dañoo ñàkk Macky Sall wan leen dooleem. Njiital institution yi moom yéen kaay bi ne ma Macky Sall nee na leen jaar leen ci buntuk retraite bi dem noppalu ji. Fii ci Ndakaaru ña nga xam ni nag ñoo nekkoon APR te ñàkk ci élection yu ñu génn, Macky def leen buux ca liste nationale ba, jël nag liste départementale bi jox ko waa Parti socialiste yi nga xam ne ñoo transhumé ci moom ca diwaanu Louga. Moustapha Diop dañ ko fa daal di écarté, donte nag coow li ca Louga Moustapha Diop ca Tëngéej. Ngagne Diop yéen kaay bi ne ma moom lañ fi teg, moo ne day ŋàññ guñ ko ŋàññ amul, waaye président Macky Sall moom la jiital ca coalition bi. Ca Géeja waaye Macky Sall écarté Aliou Sall rakk ja. Ca Ziguinchor Benoît Sambou ak Abdoulaye Baldé daan gi leen Sonko daan tax Macky Sall écarté leen. Ca diwaanu Kaolack Mariama Sarr mi nga xam ne daanaka gars yi dañoo dem booloo bàyyi ko moom kese, Macky Sall écarté ko. Sa Thiès Yankhoba Diattara, Abdoul Mbow, Alioune Sarr ak Mbaye Dione day fa ñu taxawee baaxul. Le Témoin yéen kaay ne loo ci mënti déggit politique saa si tembe ci réew mi buñ ci waxul day mën nañoo taal réew mi. Abdourahmane Sow ci Vox Populi ne kuñ taal sa kër mbaa ñu taal réew mi yow la neex, xale yi ci boppam ñoo warta génn di xeexal kenn. Le Témoin yéen kaay ne ko déet, xeex bi kay day daal di tënku ca la nga xam ne nag moom la Conseil constitutionnel di dogal ci réew mi, ndax nag bari na ci liste yoo xam ne bu leen nee du ngeen bokk, réew mi moom kenn mënu koo tere tàkk. Le Mandat yéen kaay ne la nga xam ne nag sax moo war a taal réew mi dafa daal di dajaloo saa si tembe. Scandale yaa ngi ci réew mi mel ni tulleeg màlle. Tribune yéen kaay ne ma bul dem Farba Ngom xaalis bu bari bu muy denc ci réew mi lan moo tax nag yoon waxu ci dara. Le Mandat ne ko ñëwal, ñàkk gi day mi ngi mel ni tulleeg màlle ci réew mi, amul njëg goo xam ne yokkuwul ci réew mi. Réew mi ko dajee ne ko pomme de terre sax yokku na. Yéene kaay bi ne ko lépp yokku ci réew mi, ñu boole kook nekk ci réew moo xam ni gaa yi tiit nañu ba maar day taali. Jafe-jafey politique nag bëgg ñëw tegu suñu kaw duñu ko nangu. Laas yéene kaay ne boobu Macky Sall day ma ngay fexee ndoxum géej bi nees ko lewetalee ba nit ñi mën koo naan mën koo jëfandikoo. L'Observateur ne ma bébé yi nga xam ne daal dinañuy faatu ca lakk ga amoon ca l'hôpital bu Tiwaawoon ba, ñett ci bébé jot nañ leen génn ci lakk googee. Terewul ba tey sage-femme bi ak infirmière bi ñoom Ñaar ñëpp ci loxol yoon ñu leen di saytu. Dakar Times ne loo ci mënti dégg, tux gi mooy jàmbat ci réew mi, te tux gi it mooy jafe-jafe ci réew mi. 8 millions yi doomu aadama atu Yàlla sàkk daañu faatu te dara du leen faat lu dul cigarette. Yéen du leen ak jàmm, mbokk yi. Dina Tribune yéen kaay de nee na président Macky Sall, réew mi ma yónni ci yow. Kon président, déglul ma xamal la njàmbatu réew mi. Yéen kaay des média bi ne ko damay door ne la président Macky Sall, ku ne la réew mi neex na daf lay nax. Askan wi sonn nañu te góorgóorlu nag mere na la de président, nga xam kook nga ñàkk koo xam. Góorgóorlu saa si tembe mere na la yow président Macky Sall. Tribune yéen kaay ne ko président Macky Sall, déglul ma xamal la askan wi ñoo ngi jàmbat xiif goo xam ne bu wéyee mar day taali mën na am ci réew mi. Président Macky Sall, déglul góorgóorlu xamal la ni xiif lekk ci réewum Sénégal gi jafe-jafe la ba mar day taali. Yow président Macky Sall, déglul góorgóorlu nee na élection yi ñu génne woteel nañu la, nga jël ay opposant nag teg ci sa fegg. Gaa yi jàppoon ni sax loolee bu amee mën nañ la wax njàmbatuk askan wi, ndax askan wi daan nañ leen jàmbat dee. Taxul nag saafara am ci jafe-jafe yi nga xam ne askan waa ngi koy jàmbat. Fépp foo làmb ci secteur ci réew mi, mi ngi ci jafe-jafe. Nappkat yi moom waxatuñu seenu wax. Jën wu mag président lekkatuñ ko ci réewum Sénégal, ndax nappkat yi mënatuñ cee jot. Fu ñu dem ñu ni leen pàcc mii ci géeju Sénégal jaay nañ ko, te ñoom ñuy ay doomu Sénégal. Tribune ne ko président Macky Sall, ñay jënd jën bi sénégalais lambda mënu ko jëndaat ci ñoom. Nga taxaw ak sa ministre du commerce daal dina njëkki daañu ko wàññi fa yàllaaxu. Góorgóorlu ne président Macky Sall, dara wàññeekuwul. Demal ci terrain bi nga xool, dara wàññeekuwul. Gaa yaa ngi jaaye lañ daan jaaye, faf sax yokku loo xam ne mar day taali. Góorgóorlu ne ko yow président Macky Sall, faw nga xam leen lu doon jar 10 dërëm laataa ngay falu 2019, léegi ma nga ca 30 jàpp 40. Askan wi nag sonn, ndóol gi daal di yokku, ndax nag gaa yi amatuñu xëy. Waxtu woowu dund gi cher lool, yokku nag ñàkk ci réew mi. Demal ci biir réew mi président Macky Sall, ndékki añ reer amatu fa, benn repas rek añ. Nit ñi ñàkk yokkee ci réew mi, noonee la ñu xiif yokkoo ci réew mi. Président Macky Sall xamee ko noonu. Góorgóorlu ci Tribune yéene kaay ne président Macky Sall, dañoo jàpp sax ne dañ ñoo fàtte nag faf, ndax nag métit gi nga xam ne ñoo ngi koy dund, gaa yi dañu teg njëg yoo xam ne attanuñ ko, te patak organisé nga ci boole moo président Macky Sall. Ndax foog nga ne ñun góorgóorlu ci réew mi la ñu bokk? Góorgóorlu nag ne léegi ci produits locaux yi la ñu jëm, waaye foofee noof laay amu fa de, ndax lépp a yokk, lépp nag lépp, muy napp ga président Macky Sall, muy it ouvrier bi ak beneen secteur ba mu doon ci réewum Sénégal. Nga xamee ko noonu ne sénégalais yi mer nañu, te mere nañu la ndax jàpp na ni seenu coono gii boo ci waxoon mu jeex. L'Observateur mel ni ku naan Tribune yéen a kaay yokkal ci président Macky Sall ne ko tabaski bii di nga gis ñu bari ñoo xam ne duñu seeñu, ndax nag fa yàllaaxu la ñuy dundalee jur gi moo yokk ba maar day taali, te jur googee njëg yéen ko war a jaaye askan wi, boo moytul day ñu bari tabaski ren gii duñu rey. Tribune yéen kaay ne ko rax ci dolli, gaa yi nag ànd nañoo mer goo xam ne ak xiif goo xam ne bërëb bu ñu dem di fa fajoo sax laa la wax mar day taali dal leen fa. Te faju gi nag président Macky Sall faaw nga xam ne ci réewum Sénégal moom ñoŋul. Critique yéen kaay ne président Macky Sall day def na bourse familiale ngir jàppale ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye nag dafa mel ni saafara gu jur jàngoro la. Yéen kaay bi ne ma Xadi Ndaw mii ci Kaolack, rang bu metti ci bourse familiale moo ko jural ñàkk bakkanam. Xadi daa rang-rang bu metti ba faf daanu daal di faatu. Yéen kaay bi ne ma jaxan na ma la ñi nga xam ne ñoo jot bourse familiale yi di dund ay jafe-jafe yu metti laataa ñoo jot koppar googee. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall faw ñu xamal la ni nawet gi door na, nga jël ay milliards nag jot koo jor ci inondation, waaye ba tey France tali xidéem gaa yaa ngi dee ki ndox. Taxawaloon nga fi ay liggéey yoo xam ne day daal di yóbbu ndoxu taw bi ba du taa. 10 milliards ak benn nga ci def France daal di xidéem, nga def ab financement ci ay liggéey yoo xam ne daal dinañ koy def ci koñ yi ngir foofooy taadu fi am. Ba nii France daal di xidéem gaa yi gisuñu lenn. La ñuy xaarandi kay mooy infrastructure bu phase d'urgence bi. Amaana bu ñëwee nag gaa yi mën nokki waat ci jafe-jafe yu ñuy dund. Direct News ne moo ne lu ñu dund dund, jàppale ni président Macky Sall day ma nga yokki salaire. Moom Sall ngaari février ak tey daal dina yokkal ambassadeurs yi ak consul généraux yi ku ci nekk xaaj ci salaire ba nga daan am, ci ñoo xam ne nag président Macky Sall moo leen di fayal location, moo leen di fayal facture ak fu nu mënti ne, moo leen di fayal courant, moo leen di fayal téléphone, moo leen di fayal carburant. Rax ci dolli weeru Yàlla sàkk seeni soxna jot 100 000. Conseiller aux affaires étrangères bi ak chancelier yéen kaay bi daal di may xamal ne 70 000 jàpp 50 000 daañu ko jot ci ndàmpaay. Nguurug Sénégal nag di jàppale ay agent yoo xam ne ña nga woon ca ENA. Ci waxtu woowu ministère des affaires étrangères mer ci ba futu. Las yéen kaay ne ma tebbet ci bii boor bee ne ko rajax de moo am ci réew mi. Xaalis bi nag dafa mel ni lu féete boor. Moo taxit Forum civil ña ngay sàkku nag milliards ak i millions yi sakkan yi nga xam ne ñu ngi koy dégg fan yi ci réew mi, ñu ànd ci ay leeral. Nee ñu ne corps de contrôle yi nañu def seen liggéey ngir xool nag ku ci nekk foo jëlee. Boobu politique tàbbeeti na ci réew mi. Le Témoin yéen kaay ne ma Parti socialiste day tey ji te secrétariat national ba day boo moytuwul ay xuloo ki xiiroo ko ŋaayoo dina fa am. Tribune yéen Ne ma Conseil constitutionnel de loo ci mënti déggit moo lëmba ji politique gu réew mi saa si tembe. Moom Conseil constitutionnel nag lu bari firndeel na ni lii muy àtte mënew ko da koo të. Ba ca njëkk nag mooy parrainage bi nga xam ne daal dinañ koy daganal ci réewum Sénégal. Moo ne day cour bu justice bu CEDEAO xamaloon na leen ni parrainage bi dafa war a génn ci réew mi. Daanaka lu waay neex def ci réew mi moo fi am. Yéen kaayib des média bi ne ma boobu day Yewwi Askan Wi moo raw yaramu màggat. Foo làmb ci boobule coalition ma ngay metti. Docteur Babacar Diop ni ki démb moo dal ci kaw Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall ba maar day taali, jàppe nag seenu doxalin ni ab crime politique. Le Quotidien ne ma waa FDS kay dañoo daal di attaqué Yewwi Askan Wi wa maar day taali. Dakar Times ne ma la am ci Yewwi Askan Wi kay gaa yi joruñu ko kenn ku dul Ousmane Sonko ak Khalifa Ababacar Sall, ndax jàpp nañ nag ñoom ñaar ñoo yor seenug feuille di bind ña leen neex, effacé ña leen neex. Loolee nag andi jiixi jàq ci biir boobule coalition. Réew mi Quotidien ne ma Benno Bokk Yaakaar de mi ngi ci guddi gu bër setagul ak investiture yi nga xam ne metti na lool ci Benno Bokk Yaakaar, waaye jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund saa si tembe ndax ñetteel bi mandat bi sénégalais yi ne du ci am tey du ci am ëllëg, tax na Benno Bokk Yaakaar ne la watuñu ba yandoor. Le Mandat yéene kaay ne moo ne day am na ñoo xam ne ànd nañu ak président Macky Sall ciy dogalam. Yoonu naataange bu Souleymane Ndiaye xam leen na ne ca diwaanu Kaolack bokkunu ci liste yi, waaye daanu jàppale président Macky Sall ci liggéey bi. Booba Macky Le Quotidien di ma xamal ne ma nga ca doxalinu réew mi ne moom président Macky Sall day daal dinay xamal Marie Khémesse Ngom Ndiaye ne ko duggal ci urgence yi 6 ci ay directive. Moom président Macky Sall jox na ko Marie Khémesse Ngom Ndiaye ngir nag ñu daal di joyanti fajum réew mi nu mu gën a gaawee. L'Enquête Quotidien daal di may xamal ne coppite kay la Macky Sall daal di bëgg daar daar ci lopito yi, waaye tam jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais am nañ ko ci feebar faju, loolee la président daal di bëgg mu daal di dakk ci réew mi. Li war a dakk ci réew mi day mooy ñaawteef geeg jël alalu jàmbur. Tribune yéen kaay ne ma Géejawaay day ab sàcc lañ fa daal di jàpp, dóor nañ ko ba mu ñàkk bakkanam. Libération yéen kaay ne ma léeg-léeg tooñ am de, ndax waa ji ñu daal di filmer ci bus Tata bii ne da doon sàcc ab xale. L'enquête bi daal dinay leeral ne moom ci boppam mooy baayu xale bi te sàcc ko, te wili pande nañ ko ci réseaux sociaux yi ba mar day taali. Tribune Sport xamal ma ne Sadio Mané day moo yor ñaareelu place bi ci 11 d'or 2022 bi, daal di topp ci ginnaaw Karim Benzema. Yendu leen ak jàmm mbokk yi.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe Yacine laata ñu koy yëkkati ñu wàcc waat si tali bi saytu dem beex dikk bi ñëwaat.
Aywa.
Ñu amul baag la société civile ci Tribune yéen kaay ne ma am baag ak ñàkk am baag ci yam na ñëpp bokk ci élection yi. Yéen kaay des média bi daal di may xamal ne ñoom société civile day ña ngay sàkku ci Conseil constitutionnel ñu daal di amal ay élection yoo xam ne daanaka nag gaay yëpp lañ ciy daal di sóob. Ñoom waa société civile yi nga xam ne daal dinañuy nag dégg nee ñu la nga xam ni moom la ministre de l'Intérieur daal di wax ci dogal yi nga xam ne Direction générale des élections daal dina koy jël ci liste Benno Bokk Yaakaar ak liste Yewwi Askan Wi. Waaye nag la ñu sàkku moom moo di ne parti bu mu mënti doon loo ci am ci wax mbaa ci njàmbat na doon la la yoon may nga daal di koy def, lu ko mooy daañu jéem a taal réew mi te baaxul. Ñu sàkku nag dal ci langue politique gi, maanaam ña nga xam ne ñooy acteurs yi nañu ànd kook dal, fu leen yoon may ñu def ak recours ñu daal di koy def. Waaye Conseil constitutionnel it ñu ngi koy ñaan mu daal di xool boppam, xool it naka lay daal di doxalee ba gaa yi nga xam ne dëgg-dëgg mën nañu bokk ci les élections ñu daal di leen ci boole, bañ ci am xaaj ak seen wala am ci parparloo. Société civile di woo askan wi ci dal, société civile di woo acteur politique yi ci dal, société civile di woo nguuru Sénégal ci dal, ndax nag nee na ci dal googee loolee la ñu mën a yokkee dal gi nga xam ne Sénégal ma nga ca boobaak léegi, waaye tam daal di yokku dal gi nga xam ne ca la Sénégal nekk. L'Enquête quotidien ne législative 2022 yi dee coow neen la commencement ba fin. Yéen kaay bi daal di may xamal ne coow la, waaye jël nañu réew mi en otage. Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar kenn rawu leen ca. Ab manifeste lañ fas yéene amal 8 fan ci weeru juin. Ñoom ñaar ñëpp di coalition fas yéene amal benn ak manifeste, benn ak fan, benn ak waxtu. Société civile ci Tribune yéene kaay ne lii de la ñuy bañ, coowoo daal la ñuy bañ ci langu politique gi ak itam fitna ci réewum Sénégal. Moo tax nag nees def ba mu rafet da doon lii gën. Tribune yéene kaay mel ni ku naan maan élection yi day wax ba mu sedd nga doonu mbër. Yéene kaay bi des média bi ne ma investiture yu APR ci diwaanu Pikine andi nag coowaloo goo xam ni mar day taali ca foofee, ndax gaaya ca Pikine ci boppam nee ñu nangu nañ ni président Macky Sall moo def choix bi de, waaye nag choix googee baaxul te gënul pour Pikine. L'exclusive yéene kaay daal di may xamal ne ca Tëngéej ji Benno Bokk Yaakaar ma ngi fay fas yéene xar ñaar, ndax nag dogal yi nga xam ni Macky Sall jël na ko ci ñamuy àndal ci élection locale yi. Ca jam ñaajo moom ña nga xam ni ñoo ànd ak maire bii di Moulay Gueye dañ leen daal di zappe ci liste bi. Maire ba futtu la gaa yi def fas yéene nag jaamaarloo ak seenub liste. Njañ Jóob gaa yi nag di laajte ndax nag mën na jiite coalition bu rëy boobee ca boobule gox. Jaari jéen mi nga xam ne moom lañ fegg ci peggu Njañ Jóob, soxna yi nekk ca département ba it di ko naqarlu ba maar détaali. Seydou Diouf ak Souleymane Ndoye ñu yóbbu leen ci 18 jàpp 30 place ba ci liste nationale ba. Gaa yi nag na ñàkk war maa nga fa. Ministre Omar Gueye ak Madior.
Fall, kenn gisu leen, kenn seenu leen, maanaam ñoom dañ leen boolewul sax ci liste faf. Yéene kaay bi ne ma moo taxit Benno Bokk Yaakaar diwaanu Tëngéej daal dina ñuy mer ba futt ba maar day taali. Bés bi la journée ma ña mere Sénégal te seen mer wàccul de mooy Mali. Démb nag ci teertu gu rëy gu ñu waajaloon xalif bu faydu bi mujjuta antu, ndax Mali ci boppam ñoo ni roppalaan gi du tiim seenum réew. Xalif bi ma nga woy des Niger, gaa yi nag di ko xaar ci teertu goo xam ne rëy na lool. Fajkat yi ci réew mi di waajal Macky Sall lu rëy lool. Réew mi quotidien daal di may xamal ne wér gu yaram day des na ko lompañal ci diirub 3 fan fii ci réewum Sénégal. Ñu yor wér gu yaram ci boppam ñooy soobu ci grève boo xam ni 3 fan lay am ci réew mi. Booba la Soleil yéene kaay daal di may xamal ne Institut Pasteur bu Ndakaaru day 50 milliards daal dinañ ko koy jébbal ngir nag ñu tàmbalee amal ay vaccin fii ci jam ñaajo. Tribune yéene kaay ne ma Abdoulaye Diouf Sarr dem na, Marie Xemes Ngom Ndiaye toog na. Marie Xemes yéene kaay des média bi ne ma ci toog bi xamle na ni de lépp loo xam ne Abdoulaye Diouf Sarr am na ko ci bilan ak yeneen ministre yi nga xam ne liggéeyal na leen, moom Marie Xemes Ngom Ndiaye bokk na ci boobule bilan. Marie Xemes daal di rafetlu bu baax a baax àndam ak Abdoulaye Diouf Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr sàkku it ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci ministère boobee ñu taxaw Marie Xemes Ngom Ndiaye, gannaaw ba mu massawoo ñi nga xam ne ñoo ñàkkale seenu doom ci l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawan bi. Diouf Sarr xamal Marie Xemes Ngom Ndiaye ne ko ànd nañu liggéey liggéey bu sell te ñoŋ te rafet lool, amul lu ñu xeexul ngir Covid 19 daal di fay jógee. Sud Quotidien ne ma Diouf Sarr daal dinay xamal ni défi yi metti woon na lool, waaye bari na loo xam ne ci santé jot nañ koo réaliser ci réewum Sénégal. Bari na it jéego yoo xam ne daal dinañ koy jot a def ci réewum Sénégal, ci tabaxum lopito, ci matériel yoo xam ne jébbal nañ ko l'hôpital yi, waaye tam ci taxawu ci personnel bi. Laas ne ma ci lakk ga amoon ca l'hôpital Maam Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñetteel bi retour de parquet, ñoom ñaari agent yi day amati nañ ko. Sud Quotidien daal di may xamal ne ñoom police bi day ña ngay wax seenug bilan ci atub 2021 bi, ci lépp loo xam ne nag daal dinañ koy def. Ñu xam leen ni ci at mi 20,200 yuñ toftal 422 infraction am na, 15,189 ci nit ñu defeere leen, 1510 ci doomu aadama daal dinañ leen di téye ci mbir yoo xam ne internet la laalee. Ñu daal di jàpp ci diwaanu Thiès lu toll ci 929 ci kilogramme ci yamba. Ci diwaanu Kolda ñu daal di fay jàpp 377 kilo ci yamba. Ci Ndakaaru ñu daal di fiy jàpp 186 kilogramme ci yamba. Te loo ci mënti déggit, Sud Quotidien daal di may xamal ne police bi daal dinay dëggal ne ñaawteef gi day daal dinay wàññeeku ci réewum Sénégal, te li fi jot a am téeméer boo jël 99 daal dinañ ci andi saafara. L'Observateur ne ma loo ci mënti déggit, Ndakaaru daal dinay jàbbaa jolle akub drogue, waaye itam jàbbaa jolle akub arme yoo xam ne mar day taali. Las yéene kaay ne ma dinduk Afrique day lëndëm moo leen sonal, 570 millions yi africain ñi ngi dund ci lëndëm. L'Observateur ne ma ujaajug ren gi day bu taqul suuf dina ma jaaxal lool, daanaka 5 million la ñuy laaj ujaaji ngir ñu mën dem ca Màkka. Libération yéene kaay ne ma coowal Astu Soxna daal dinay dekkeeti, borom këram ak yaayam déposé ci nañu beneenu plainte, xam leen ni doomam dafa sonn te taxawuñ ko, moo waral mu ñàkk bakkanam. Ba ci gynéco bi daal dinañ koy porter plainte. Laas ne ma kawteef gi kay ma nga am ca jàmm gën, ab xale bu jigéen bu am 7 at la ñu sàcc, daal di koy séquestré, dóor ko ba mar day taali, daal di tànk ci deret ji, daal di yóbbu mar day taali. Yendu leen ak jàmm, mbokk yi.
Jaajëf Mantulaay ci bundooy, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar képpe. Bu fekkee jàppandi na waa régie, trafic news ak kiñ si àndal, Papale wala Badiata. Voilà, trafic news jàppandeegul. Kon programme bi dafay wéy ci Zik FM 89.7, seen émission Tës. El Hadj Mamadou Mansour Diop, Mantoulaye ci Bundooy, Cheikh Sarr, man ma ñëw renfort, ñu ànd ak yéen jox leen tolluwaay réew mi fu mu toll. Waaye nag dinañ waxtaane it seen émission Suba Teel, kii nga xam ne moo di Asmax équipe am, seen émission Suba Teel ci Sen TV. Programme bi di wéy ci.